Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox mox la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne la xew ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaara, yéeme te doy waar. Ay ñun fu nu jëm lii réew askan sunu gaal, saa su nekk nuy wax ak a waxaat, nit ñi di faatante mel ni ay yoo. Léegi nag tàpp yoo sax mu faatu ci réew askan sunu gaal gii moo gën a jafe faat nit. Le Public Quotidien yëgle kaay naan man nan dem ca Cees, maçon bi ci jëmi boppam laa wax, jàmbaar la de, di liggéey, ay waajuram yaakaar ko, doyloo ko. Ubbil Thiès Info yëgle kaay, sa waay yor na soxna, liggéey ba wàcc, am jafe-jafe ak ki nga xamante ni moo di aw manœuvre am, manœuvre ba daal di kaa faat. Le Public Quotidien ko xamle. Waay waay, wàcc na fi sax njaboot gu sew. Lii yéeme ne te doy waar, lii yéeme te doy waar mooy li nga xamante ni moo ni kër kër ni xës ni këpp ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar mburu mi ci réewum askan sunu gaal, di boulanger yi ci jëmi boppam. Fi mu toll nii tembe ñi ngi ci farine bi, jafe-jafe dëgg ci la ñu ne. Moo jafe-jafe yi lu ko waral? Ndax wàññi teg njëgu mburu mi la. Réew mi Quotidien, borom l'équilibre notre credo naan lu ci am ba des daal, ñoom ci seen jëmi boppam laa la wax, ñi ngi alerté. Tribune yëgle kaay ne li ci yéemate doy ci waar ne kaay ma xamal la lu tolloog 67 boulangerie ci jëmi boppam tëj nañu. Amadou Gueye ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal, moom Amadou Gueye, waaw, ña ngay interpellé gouvernement gi nag. Waaw, baax na. Lu ci am ba des daal, mburu moom ci réew askan sunu gaal gi dees ko yittewoo de, maa la ko wax de, surtout ñi nga xamante ne ñooy soxla aw soos, te mburu bu amul ku ne xam na ne mbiskit du dem ci aw soos. Le Public yëgle kaay ni ma waxal ci dorog gi lee, dañoo jàppati, waaw, cinq Sierra Leonais, cinq Sierra Leonais la ci jëm boppam la ñu jàpp ca porum Ndakaaru Njaay Jal Jóob lañ leen ngoyee. Ñu jàpp leen ak 113 cornet, cornet gu ci nekk ñu ngi ko doon jaay 1000 ci dorog. Ci dëgg-dëgg xamoo leen réew mi ngeen dugg. Xawma la na ñongul, waaye kaaraange gi bokku ci. A baax nag, ku wedd laajal. Yëgle kaay gi naan man lii lu mu doon. Révélation Quotidien loo ma indil? Mu ni ma Booy Jinne nu fàtte ko ko déedéet. Booy Jinne ci jëmi boppam nekk koo xamante ni aw turam mi ngi siwee ci wàllum kaso. Seetal yëgle kaay gi naan man jëlee nañ ko ca cellule ba ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, éditionné ca tribunal grand instant bu Diourbel. Juge bee ko déglu. Ba tey ñu wéy di desene ci wàllum yoon. Yëgle kaay gi naan man amal nañu aw ndaje woo xamante ni des koo amal ci wàllu yoon, muy rentrée solennelle, maa la ko wax, cours et tribunaux, ñu amalee ko fa nga xamante ni moo di fa Cour suprême. Maa la ko wax, ki nga xamante ni mooy njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam teew na mi la ndaje. Lañu fa waxtaane day bokk na ca, waaw, nit ki ci jëmi boppam, liggéeykat bi mën a am àq ak yelleef fu mën a gerew saa su ko soobee, waaye nag fexe ba li nga xamante ni moo di ak liggéeyam gi lee ab salfa ñoog jinki ñànk ak tappaleeg ñàkk a def yoon ban caa am ci jëmi boppam, gerew te doo gaañ. Li ci am ba des daal mooy ubbi nañu de, door nañu seenub liggéey, ñoom ñi yëngatu ci wàllu yoon. Njiitu réew mi bañul grève de, nee na àq ak yelleef la, waaye dafa war a am yu mu war a àndal. Bokk na ca respect ordre public gi lee, xool ana naka la ñuy gën a sàmmee kaaraange ak askan wi ñoo leen fi teg de. Le fay yëgle kaay naan man droit de grève ak liberté de travail, Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam nga lan la jël, lan la opté? La conciliation, maa la ko wax. La Dépêche républicaine yëgle kaay naan man tëddee na njaaxaanaay, équilibre, maa la ko wax, ci lu jëm ci droit de grève ak l'ordre public. Leeral ni ma dëgg la nañ wax ci lii nag. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma aw accident goo xamante ni dara waralu ko lu dul brouillard, maanaam lay bi am ci péage bi. Oh, am na ku ca ñàkk bakkanam, am ñaari blessé. 24 heures yëgle kaay ni ma Conseil supérieur de la magistrature. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma la justice c'est maintenant, jot na sëkk kay. Dem enquête yëgle kaay loo wax? Mu ne ma ki nga xamante ni moom pare na, xawma kan, waaye moom mbiram moom pare na ci ba yàgg laa wax. Ma ne ko kookal la? Mu ne ma Farba mi nga xamante ni ni ki tey jii la ñu fa seen yëkkati mbalaanum kiraayam, bu fier ci boppam te naan bokk naa ci histoire Sénégal, bu nu ko dindee bokk naa ci ñi ñuy tudd naan dindi nañ ko ci ñoom immunité parlementaire bi ci jëmi boppam. Ay waay, ni ki tey jii lañ ko fas yéenee dindi. Ma nga naan bandiraɓe, ma ngay nuyoo te naan ne doo ko bandum nit mbokkam. Tey fàttali nag Ousmane Sonko ak Diomaye, naan leen na ngeen xam ne mbir mi xew nii, bu ngeen ci gisul Yàlla, xuma lu ngeen di gisati Yàlla seen diggante yéen ñaar. Yow Diomaye ci jëmi boppam, sa yitte jépp moo doon Ousmane Sonko nekk président. Mosoo yaakaar ne yow di nga mas a nekk président ba koy nommé. Lu ne mel itam Ousmane Sonko mësu koo xalaat. Kon jiital leen Yàlla ci mbir mi te naan nañu xam ne nag lu rey mbuum dee ca, ragaluma déedéet. Les Échos yëgle kaay naan maan moom Farba Ngom yëkkati na ay kàddu, ma nga naan même bu fekkente ni sax damay dem prison, dignement laa fay defee, waajal naa sama bopp bu yàgg laa wax, dignement laay demee. Dem na ba naan bi le combat dinaa ci am ndam de, lu rëy wax naa leen ko. Lii ko di jee yëgle kaay naan man Farba Ngom yëkkati na ay kàddu, ma nga naan bis bu nu waxee ci man mile samay mbir, bu nu ko lunjutoo, dinañ sulli dossier yu bari de. Moom Farba ma nga naan lii lépp politique la, waaye nag ñoo yey ndax man damay déranger. Ay waay, Le Point Info yëgle kaay yëkkati ay kàddu naan càcc gi nga xamante ni moom lañ ko jiiñ, moom Farba ma nga naan du ma sàcc te histoire dina ko bind, dëgg dinaa ko am te ñëpp dinañ ko xam. Dakar Presse lu la Farba wax? Mu naan résistance ñaali bañ naa gu mat sëkk la woote. Kaay ma wax la combat bi, moom Farba wéetu ci benn yoon. Aïssata Tall Sall yëkkati ay kàddu naan ci combat bi dinañ ci gën a dëggal suñu bopp, gën leen cee gëm, ëpp leen ci courage ak ngëm-ngëm.
Victoire rek. Député ba ne du dellu ginnaaw, waa APR taxaw di ko jàppale, rawatina Fuuta. Farba Ngom di dëggal boppam ca Tribune yëgle kaay naan musuma détourné 15, ragalu ma nag Ousmane Sonko na ko xam. Waxal ci weq jiital gi lée ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly ci jëmi boppam ca naare dugal na sax de équipe am bii di woo ci turu Al Hilal, jàpp na Al Fateh dóor ko 9-0 ëpp law. May laaj al gi nga xamante ni moom la ñuy dugal seen tàmbalement turu équipe yi lu ko waral, ay Al Hilal ak ay Al Nassr rek Al Fateh. Waxal ci li nga xam maa nga ca làmb ja, jaagi ruur gi ci jëmi boppam, ku ne xam na Bombardier, waaw, B52 ci jëmi boppam ne renouvelé na aw licence sam, ne bàyyi fi mag te dawul gone yi, ku ñeme na jël combat moo ku koy jël. Xalaatal rek ay waay B52 mi sey laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi, teewlu gi, déglu gi, bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel itam. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ci kontaane, di bég bu baax a baax ci yéen ñëpp. Bu ñu sañoon ku ci nekk ci yéen dañ lay fekk sa kër, nuyu la, tatagal la, jox la sa wàccuwaay. Mbokk yi, donc seen booster naturel moo leen doon may revue de presse bi également, ngeen déggee ko noonu, mu nekk loo xamante ni également itam lu am solo. Maa la ko wax, booster naturel nag yëngal na ri. Ah, maa la ko wax, tax na boroom kër yu bëri am jàmm seen biir kër. Waa ah waay yow, ah booster naturel mii waaw baax na. Nuyu naa ñëpp nag, nuyu naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ku ko bëgg, 78 ngay def 453 48 86. Garab la goo xamante ni néegu sëy ko tax a jóg. Waaw, pour loolu kese la. Boo ko soxlawut soxlawu la, waaye bis boo ko soxlaa ba utiliser ko, ah waay, ah waay, ah ñi ko jot a utiliser ñëpp day nangu nañu. Waaw, te gëm nañu ko itam, macha Allah. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, ñu jaajëfal soppe yi tamit, Serigne Abdou Salam Sarr tegtal ak jàmmoo, sama xarit borom jaxaay 2 ci terminus 70 ba 84 ba, foo ko laajte ñun la këram a ngi nii, mooy jàmbaar. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko kontaane, di kontaan bu baax a baax ci soppe yi, ñoom jaxate gars yi, ñoom daamal daaru. Waaw, daamal daaru, waay caw, ñoom daamal daaru, maa ngi koy bëggee maam Thierno, di bëggee bu baax a baax sama xarit Modou Ndiaye borom Touba Italie. Maa ngi bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Damay bañ a nekk di lim nag, waaw, damay nag bañ a nekk di lim, waaye sama soppe yi ni ngeen ma bëggee, man nu ko raw laa leen bëggee de. Barke Cheikh, dama leen a bëgg, dama leen a bëgg lool, bëgg naa leen lool. Waaye ba tax na kon ñu waaxu directement jëm ci li nga xamante ni moo di xalaas waaru bi. Benn boy boo xamante ni ñi muy àndal Liberté lañ koy woowee, dañ koo jam ginnaaw xeex boo xamante ni moo am nag ci diggante moom ak rakku benn moroomam. Bi nu jotee nag ba pare, ci la kay xëy na dem wax mag ja ni ko nag Liberté laa joteel, mu ñëw def lu mel ni règlement de compte. Bi ñu xeexee ñoom ñaari mag yi bañ àtte leen, ci la kenn ki daw dugg ca bitig ba, jël paaka jam ko waa jile ba mu daal di ñàkk bakkanam. Li ci xew lépp ak itam li mu doon wax laata muy faatu lépp, mbokk yi, teewlu leen xalaas bi, maawaaru bi dinañ leen ko tegtal. Mu nekk loo xamante ni lu metti la, lu taw yaram la, lu metti, lu taw yaram. Ay waay, ay waay, ay waay, Sénégal, ay waay, ay waay, jam na, rey na, hooy fu nu jëm ca te teewlu leen.
Te xale bi moom ak sama doom ñoo doon ànd, Mouhamed, ñoom ñaar ñoo doon ànd. Mu doon xale bu yaru vraiment, bu nu yar, boo xam ne kenn xamu ko ci luubal wala dara. Foo ko fekk, boo gisoon démb dëjëm bi, di nga xam ni ñu bari sax dañu doon wax naan ndax kilifa moo gaañu, ndax maanaam ñi ko tey armeel def feesoon del. Loolu yëpp li ko waral mooy comportement bu mu amoon ci koñ bi moo waral loolu. Mais bu doon neen bu doon meloon na neneen, ay ñetti nit gis ñeenti nit. Waaye boo gisee nit ñi bëri noonu, maanaam melokaanam la. Da doon farce, di ree, di mbalak fu mu toll. Te vraiment nekkoon na koo xam ne tamit vraiment amoon na ay jéego ci football bi muy nekk, parce que école football bi mu nekkoon. Waaw, affaire bi nag ndogal la, ndogal la ba. Waaw, guddi la am, ay vers minuit. Ah, boobu minuit passé na, parce que booba sama doom bi mooy jaay ci fast food bi. Fekk nañ leen fa, wax leen tëj leen, ndax bon boobu guddi na, ndax minuit mën leen wàcc leen. Bi ñuy préparé noonu di wàcc rek, ci la fekk fii aussi ci ginnaaw amoon na benn ciitu soose bu nekkoon foofu, ñu doon tëgg ay jéembe. Fa la mbir mi xewe, fii rek ci ginnaaw, boo tourné nii rek. Xale bi jam ko, ndax ñun dañoo toog nii jékki-jékki rek booy bi daw taf biir bi daw. Waaw, daw ñëw dugg ci kër gi, dal ne bàjjen bi woy jam nañ ma, tey rek laay fanaane yomal xiyam. Dal di daw génne daanu fii ñu nekk nii, fi la daanu.
Dafa daw wax loolu rek, annoncé loolu rek, daw génnaat. Boobu nag deret ji vraiment mi ngi couler lu bëree bëree bëri bëri, mi ngi couler lu bëri. Bon, ci moment yooyu bàjjen bi taf ko ci boppam, téye ko. Après finalement papa mi ñëw téye ko, uuf ko, ne ko: "Abdou, wax ma ku la jam bala ngaa dee ñu xam ko, wax ma ku la jam bala ngaa dee ñu xam ko." Loolu yëpp ñu ngi toog. Vraiment mu doon affaire bu triste ci moment yooyu. Après noonu ci la sama jabar wooyee benn chauffeur boo xam ni, benn waay boo xam ne ñoo dëkk fi ci kër gi, mais ci kaw la dëkk. Woo waa ji, ñu ñëw nañ leen ko yóbbu hôpital avant ñuy lijjanti dara, nañ ko yóbbu hôpital, sinon deret bi muy génne bari na. Kooku tam doon ko baax, ñu koy wax Xaadim, moo ko jël dugal ko ci otoom, ñu yóbbu ko hôpital Camp ba. Man demoon naa bay dugg ci oto bi sax pour ànd ak ñoom, mais après finalement ma dégg ni xale bi ko jam mi ngi ñu tëj ci benn kër fii, may bañ xale bi échappé. Moo tax daw ma hôpital, ma mujjee dem ci xale bi di surveiller buntu kër gi ak xale yi di ko garder bala moo génn. Bon, bi ñu toogee noonu di téléphoné gendarmerie, mënuñu leen jot. Après ci la benn femme jógee dem ci rond point poste Thiaroye bi, fekk gendarme yi monté foofu, mu woo leen. Gendarme yi taal seen oto, ñoom ñaar ñëw. Bi ñu ñëwee, mën leen xale baa ngi ci biir kër gi. Ñu ànd man ak ñoom ak gendarme yi dugg. Bi ñu duggee, ñu ngi fekk xale bi toog ci benn frigo noonu ci kër gi ñu ko denc. Bon, xale boobu nag xaw ma ñaata at la am, mais ki gaañu moom 16 ans la am. Mais xale bee moo ko war a mag, mais li mu ko magee bëriwul, ndax xale bi mi ngi dëkk fii rek ci boor raay bi. Waaw, ñu fekk mu toog, gendarme yi ni ko: "Ana kii rey xale bi?" Mu ne ko: "Man." Waaw, maa ngi taxaw, gendarme yaa ngi taxaw, am na ñu ko fekk woon. Ku ko rey? Mu ne ko man. Mu ne ko: "Loo leen jote ba mu rey ko?" Mu ne ko: "Temps yi du ñu wax, temps yi yëpp doonuñu woon wax, mais ci programme bi la fekk sama rakk di ko néewal doole. Bi mu koy néewal doole, mu dugg ci ni ko baal jàmbur, commencé atte, commencé dugg ci atte. Biñ ko attee, mu daw dem seen kër. Ma yaakaar ne paaka la jëli. Man tam ma dugg ci biir bitig bi jënd benn paaka bu 100 francs. Bi mu ñëwee rek ma jam ko ko. Gendarme ni ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Xam nga fi mu ko jam?" Mu ne ko: "Non, xaw ma fi ma ko jam de, waaye jam naa ko." Ci la ko gendarme bi jëlee. Maa ngi taxaw, gendarme baa ngi taxaw ak ñi ñu fa nekkoon. Après gendarme ci la gendarme bi jëlee xale bi, dal di ko jël, booy bi dal di ko yóbbu. Non, mënatew ko, dañ ko téye noonu rek, téye ko bu dëgër, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko. Après bi ma ñëwee fii laa ne bon, comme yóbbu nañ ko, ma toog fii, mais bi mu la ma toog yëpp.
Foofu lan moo nekk réaction famille?
Bon, famille boobu ñi ngi jaxasoo fii, ñi ngi jaxasoo fii, jooyoo jooyoo bëccëg, jooy fii, kenn talatu ko, parce que affaire bi vraiment dafa metti daal. Waaw, famille xale bu góor bi nag, moment boobu beneen ndijaayam rek moo fa nekk. Ndijaayam itam, wax dëgg Yàlla, méttitul na ko lool, méttitul na ko tam moom ci boppam. Wax dëgg Yàlla, toogoon na foofu pour bañ xale bi échappé. Waaw, téye ko, ñoo fa nekkandoo woon. Vraiment mu doon affaire bu metti. Waaw, deret bi tamit li mu doon kuule fii moom, quantité deret bi mu génne fi avant muy dem rek, bu génnee ci ne du dund daal. Parce que boobu tam affolé nañ. Li ñu waroon mooy 1er juin bi ñu taf ko fi deret bi génnee, mais ak guddi gi xamuñu fa deret bi génnee, fi ñu tafoon takk ko ak fi ñu ko jam bokkul. Waaw, dafa leen fii quoi, fii nii. Bon, loolu moo taxoon affaire bi daal vraiment.
Alors tey boo doon taxawaat ñu jeexal ci niveau de violence su ndawu Sénégal tey, ñenn ñeneen peine de mort moo fi sës, est-ce que jàpp nañ dëgg?
Non, peine de mort moom ñi ngi koy xaar ci état bu bees bi, parce que peine de mort amoon na fi. Kenn lañ ci rey ci jamonoy Senghor, te mooy ki doon bëgg coup d'état Seng. Après boobu léegi ñu jël affaire yi bàyyi ko noonu. Te sénégalais yi, jour boobu rek ñetti nit dee nañ, parce que jour boobu ci la Zam-Zam benn frère bu rey frère am ci jour boobu, ñu dégg ko ci suba si. Ci digg bëccëg bi dégg nañ aussi benn borom saret bu ñu dóor mu dee. Ci guddi gi ñu rey xale bi. Trop nag, c'est trop, trop c'est trop. Peine de mort dañ ko war a taxawal ci dëkk, parce que sénégalais dëgër na fit, dëgër gu fit goo xam ne maanaam dañuy sóob, amuñu fit boobu. Mais bu doon nit rey na, ñu rey ko. Nit moom, nit ku ñu rey, mënuñu ko fajee leneen lu dul rey ko. Amul leneen lu ñu ko mën a fajee bu doon bu ñu tëraloon fii ñaar nit ñoo xam dañ leen rey, ñu tax leen ci digg bi, rey leen, ñëpp gis ko, kon rey jeex na fi, parce que kenn ku rey dina xam lu lay xaar. Waaw, vraiment loolu moom ñu ngi koy xaar ci état bu bees, te yaakaar nañ ko ci ñoom. Waaw, nañ ñu dimbali ci loolu quoi, parce que vraiment affaire bi moom metti na trop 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 trop. Te xale yi tamit, xam nga léegi mooy loolu. Waxuma kii sax, parce que kii moom dutu xale la.
Mais léegi ñuy jëfandikoo bëri na, loolu ñuy tox drogue bi bëri, vraiment nit ñi ànduñu ak seen sago. Waaw, mais xale bi moom vraiment li mu def moom ñaaw na trop.
Métitlu parce que kër ga lañ ma woo, ñu ne ma xale bi Liberté jam nañ ko. Bon, ma xaw a yéex a ñëw, ma jam na kenn wax ma nu mu demee, mais bi ma ñëwee ba kër ga, ñibbi si ñëw ba seen kër laa door a xam ne que xale bi jam nañ ko, génn na àdduna. Affaire bi metti ma, ma laajte yëpp nu mu demee, ñu ne ma dafa doon xeex. Ki mu doon xeexal du rakkam la jàppante, la doon jàppante, xam naa mu gañe ko. Rakk ji nag xam naa dama ko mag ji. 2 jours après xaw ma mag ji ñëw, bi mag ji ñëw jàppanteeg moom tamit ñu xeex. Xam naa grand frère moo xale bee ko mag, ñu jàppante, mais xam naa booy bi xaw ko gañe, ñu àtte mu jeex. Pour ñoom jeex nañ, ndekete booy bi dafa demoon ci boutique dem jëndi paaka, dem jëndi paaka 100 francs yi jam ko. Ci la ko jamee, il paraît que ci la ñëw, la ñëw ci dugg ci kër gi dina yaay, yaay, dañ ma jam dee naa, dañ ma jam dee naa, dee naa. Mu dem ci bàjjenam tam di yuuxu, dañ ma jam dee naa, jam naa dee naa, tax deret bi di tuur di couler rek, hémorragie externe xam nga. Léegi di tourné tourné ñëpp mu daanu. Bi mu daanoo la ko gars yi booy toog fii jël ko yóbbu ko. Bi ñu ko yóbboo avant mu yegg dégg naa la jeexal parce que docteur bi nee na deret bi jeex na. Comme ça noonu daal laa xamee événement noonu la demee quoi, waaw.
Voilà, mu nekkoon un jeune footballeur, Yàlla def mu jaar say loxo nga ko doon tàggat. Tey jëmm ji ci dundam, kañ nga commencé nekk ak moom, yan qualité ak nan nga gisee dundam ci?
Ba très bas âge bu baax la lañ ma ko joxe woon parce que son grand-père dafa newoon ci koñ fi di football yëpp, di footballandoo, di def éducation yu bëri daal ci man laa ko jëlee. Même boo laajoon ko doon laaj fii ci koñ yi fii Thiaroye, dañ leen ne booy bi, booy bi léegi changé na léegi, changé na léegi parce que mu may déggal. Noonu laa ko éduqué woon te mu ne woon ak jàmm ak ñëpp nag. Les couturiers, c'est-à-dire les gens ñi créé ñi ñëw ay maillot yeeg yi dañ ko daan may sax équipement. Doo ko lu tax ñu woon liberté dafa amoon liberté, amuloon frontière fenn fii, amuloon fenn fu ñu koy tere fii. Mag yi grand yi dafa respecté woon tout le monde, ku ko bëgg a yónni, ku ko bëgg a yónni yëpp mu dem. Ci laa ko jëlee. Booy bi amoon na qualité, amoon na qualité, bëggoon naa ko yóbbu ay test yu bëri, mais kayitam yi ñoo pare wuloon, kayitam ñoo pare wuloon. Mais c'était un joueur boo xam ne il était polyvalent, yëpp lañ ko daan def. Mais récemment sax, la semaine dernière, dana joué benn finale fii, le gardien n'est pas venu, moom moo doon góolu, moo doon góolu ay série penalty yëpp, il marque, yi jàpp penalty yi, kenn xamul ba gars yi di ko ne yow, mais yow kañ nga mën a góol yow? Moom xam nga école football moom amul ay góol, amul dara, da ngay essayer rek, essayer seen élément yi fan la gën a baax ak yooyu. Mais c'est un gosse boo xam ne Thiaroye boo ñëwoon démb ci dëj bi démb, boo ñëwoon da ngay nit ñi xajuñu fa. Les gosses, mag yi, paa yi, ñëpp ñëpp, les mamans, seen kër gis nga kër gi, kër gi boo fi ñëwoon démb doo fa mën a dugg parce que y avait un monde fou. C'est un gosse daal li mu mën a xam daal, c'est un gosse qui avait beaucoup de qualité, talentueux. Mais nag suñu borom nag lu ñu programmé nag kenn mënu ci dara, voilà.
Kon tey da ngay firndeel ni sa élément yi nga doon tàggat ñàkk nga ci koo xam ni c'était ku amoon.
Waaw, tout à fait, y avait d'autres gosses, am na gosses yu fi nekk, am na booy yu tukki, am na booy xam ne ñu fa championnat yi fii mu dëkk fii ci.
Non, kooku moom dafa baax trop, am ni moom sax du xeex, mais tamit xam naa seytaane moo ko dogal, ndax Yàlla moom soxlaa moom ñëpp ay ñàkk, waaw.
Yow de affaire bi métti na leen bu baax a baax.
Waaw, métti nañu sax. Démb rek xam nga nit moom su nekk hôpital doo gëm ba xam jëm na ko, mais démb ba nga ko suulee la lañ gëm ne Liberté moom dem na moom.
Ndeysaan. Kon mbokk yi, à vos claviers, li ngeen xalaat ci mbir mi, ñu jox leen dig daje bu subaa ak jàmm, aljuma mubarak, jaagin jëf.